Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbax almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Niñ koy baaxu ji defee fajaru ànd juma, mooy ànd ak yéen ci Ar-Risaala. Ar-Risaala di jotaay yoo xam ne fi mu jëm mooy jàng li nu sallallahu alayhi wa sallam indil nu di ko pratiquer. Am na ci bind téere tudde ko fiqhu sunna, am ñu bind téere tudde ko fiq kese, am ñu tudde al ibaadaat, am ñu tudde neneen, am ñu tudde neneen, ba am na ñu tudde minhajul muslim ila axiri. Ar-Risaala kon ci fajaru ajjuma lañ koy am. Tabarakallahu, ci bind yi weesu gisoon ngeen ci mbirum njàpp la cay farata, mbirum njàpp la cay sunna, mbirum njàpp la koy toj. Nu war a ñëw tey incha allah ci beneen tomb bu am solo, mooy liy waral jàpp. Li waral njàpp, professeur Jibi, mooy sunu bindub tey. Waxtaan wi nag buñ ko dégloo daanaka mën nga ne bind bi dana dellusi ñett ba ñeent yoon, kon day jeexal weer wi, ndax ay bind la yooyu dégg ko benn yoon du ci doy. Ay bind la yooyu it waxtu wi teel na, waaye jël sa bindukaay noté, façon boobu lañ koy defee. Bu ñu waxee ne lii tax ñuy li waral njàpp ñett la, nga noté ni lii waral njàpp ñett la, ñu lim benn, lim ñaar, lim ñett, door ñëw ci commentaire yi. Li waral njàpp ñetti mbir la. La ci jiitu, professeur, assalaatu mooy julli. Lu ñaareel la mooy tawaaf. Lu ñetteel la mooy laal kaamil. Ñett yi la boroom xam-xam yi wax ne mooy waral njàpp. Ñett yi la boroom xam-xam yi wax ne mooy waral njàpp. Ba dama ci téere bu tudd Fiqhu Sunna te jëm ci al ibaadaat, mu jàllat bu njëkk ba te Sayid Saabix bind ko, loolu la ca wax ca xëtum 53. Li nga xam ne mooy waral njàpp daal ñetti yëf la: julli, tawaaf, laal kaamil. Loolu yomb naa noté ba buñ la laajatee li waral njàpp, nga mën ne li waral njàpp ñett la: julli, tawaaf, laal kaamil. Nogoy rek laa yaakaar ne mënu koo jàpp, waaye ñeneen ñi nga xam ne ñooy déglu ñett yi mën nañ koo jàpp. Waaw, luy waral njàpp? Ñu ne liy waral njàpp ñett la. Ba ci njëkk mooy julli, bu ñaaral ba mooy tawaaf, bu ñetteel ba mooy laal kaamil. Bu ñëw ci julli, julli bu fekkee farata ngay julli soxla na njàpp. Bu fekkee naafila ngay julli soxna la jàpp. Bu fekkee da ngay jullee néew soxla na njàpp. Bu fekkee julli Farata la, julli naafila, jullee néew, yépp soxla na njàpp. Borom bi tabaaraka wa taala moo wax ci Alquran: yaa ayyuhallazina amanu iza qumtum ila salaa faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum ilal ka'bayni wala wa arjulakum ilal ka'bayni. Nee na yéen ñi nga xam ne way gëm ngeen, yéen ñi nga xam ne ay jullit ngeen, bu ngeen jógatee bëgg a julli te yoru leen njàpp, amu leen ngànt. Iza qumtum ila salaati, te yoru leen njàpp, yoru leen ngànt. Laay ji foofu dafa am luñ fi dëxëñ, mooy ki yor njàpp jàppaloo wuñ ko, ki yor ngàntit baal nañ ko. Moo tax iza qumtum ila salaati te amu leen njàpp. Waaw, amu leen njàpp, amu leen ngànt, na ngeen jàpp. Mu ngoog, ku jóg di julli ji te yoruloo njàpp, yoruloo ngànt, na nga jàpp. Nu ñuy jàppe? Mu ne faxsulu wujuhakum, sëlmu leen, sëlmu leen. Wa aydiyakum ilal marafiq, ragg leen seen loxo ba ca conc ya, masaa leen seen bopp, ragg leen seen tànk ba ca dojor ya, mooy ñiy jàng wa arjulakum. Masaa leen seen tànk ba ca dojor ya, mooy ñiy jàng wa arjulikum. Wa arjulikum ak wa arjulakum. Bu dee wa arjulikum day topp masaa gi, masaa bopp bi, masaal tànk yi. Bu dee wa arjulakum day topp wujuhakum. Waaw, day topp wujuhakum ak wa aydiyakum. Loolu moo waral riwaay yi buñ kii ne wa arjulakum, ñu bàyyi ko muy ragg tànkam. Bu nee wa arjulikum, ñu bàyyi ko muy masaay tànkam. Am na ñoo xam ne dañuy masaay seeni tànk. Moo tax kon su ngeen jógee bëgg a julli te yor leen ngànt, yor leen njàpp, jàpp leen. Sallallahu alayhi wa sallam mi ngi waxit ne Yàlla du nangu julli bi xayri tahuur aw tuhuur wala sadaqa min xalul. Ñaara ngi nii yoo xam ne Yàlla du leen nangu. Bu njëkk bi mooy julli gu amul laab. Julli gu amul laab. Kii daa bëgg julli, sanguwut, jàpput, tiimut. Dafa bëgg julli, sanguwut, jàpput, tiimut, amul ngànt. Waaw, sanguwut, jàpput, tiimut, amul ngànt. Julli googu sunu borom nee na soxlawu ko. Sadaqa min xulul mooy koo xam ne dafa sàcc jur ba noppi di ci génnee sarax. Dafa sàcc ak jur, xar yeeg bëy yeeg nag yi wala yu nu demee, ba noppi nag di ca sàkki sarax, di yóbbu ca jàkka ya ak jumaa ya. Loolu di jaar naa dégg nag lool. Ñaar yi yonent bi nee na Yàlla du leen nangu, mooy julli gu amut laab, sarax bu jóge ci càcc. Julli gu amut laab, sarax bu jóge ci ak càcc. Waaw. Sàcc ba noppi di jël ci li nga sàcc nag di joxe teraanga, di teral li nit, di yóbbu nit Màkka, te sarax ci jàkka ja. Waa jàkka ja tagg ko def yo, sunu borom, sunu yonent bi ne yaa xam de, Yàlla de boobu googu loolu moom du lu muy nangu, ndax bëggut loolu. Aljamaa nettali nañ ko, Buxaari rek moo ci bokkut. Aljamaa nettali nañ ko, Buxaari rek moo ci bokkut. Bu ñaareel bi ci liy waral njàpp, ginnaaw ma waxee julli mutlaqan, mooy tawaaf bil bayti. Makka ko ca dem di tawaaf, Kaaba ga kenn du ko tawaaf te yoroo njàpp. Kaaba ga kenn du ko tawaaf te yoroo njàpp. Waaw.
Mu ngoog al ustaas Njoogu Sàmb al mufattish, yal na ko Yàlla yokk wér. Ñoom ñi nga xam ne dañuy ànd ak ñiy aji Màkka, dañuy jàngale ne ko doon tawaaf ba ci digg ba sa njàpp toj, demal yeesu ji te ñëw tawaafaat. Bu dee Safa ak Marwa nag, mënees naa dox Safa ak Marwa te yoroo njàpp, waaye Kaaba gi moom jàpp rek. Ibnu Abbas radiallahu anhuma, yàlla na Yàlla gërëm ko mook baayam, dañu ne sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne attawaafu salaatun, attawaafu salaatun. Waaw, mu ne attawaafu, ñu naa mu ne salaatun, illa anna Allaha ahalla fihi alkalaam. Mu ne waaye nag tawaaf Yàlla daganal na ca kuy wax, dagan na ngay tawaaf di wax. Fa man takallama fala yatakallam illa bi xayr. Waaye ku dem bay tawaaf nag, bul fox lu dul lu baax, bul tawaaf di jëw, bul tawaaf di yàqub der, waaw tabarkala, bul tawaaf di rambaaj. Kon tawaaf ak tawaaf julli la, ak tawaafu salaatun. Nee na tawaaf julli la, waaye tawaaf Yàlla daganal na ko ci wax, julli moom dagana luñ ko ci wax, lu dul ngànt am ca ak julli guy bëgg a yàqu, te buñ yàqu bokkut mu yàqu. Mu ne kon kuy tawaaf fala yatakallam illa bi xayr, ginnaaw may nañ ko mu wax, nay wax lu baax rek, julli ci yonent bi, jàngal Qur'an, zikr, ñaan rek ba tawaaf ba jeex. Tirmisi nee na, Tirmisi nettali na ko ak Daaru Xutni, Alxaakim nee na wér na, Ibnu Sakan, Ibnu Xuzayma moom tam nettali na ko. Ñetteel bi ci liy waral njàpp, professeur, mooy laal kaamil. Laal kaamil, kaamil bu bokkut ak yi ci suñu téléphone yeeg iPad yeeg ordinateur yeeg yooyu, loolu fa ñu nekk laal ko ci loxo yombut. Moo tax boo jàpputoon ŋàbb sa téléphone te kaamil nekk ca it amoo problème. Abubakar ibnu Muhammad ibnu Amr ibnu Hazm nettali nañ jële ci baayam, baayam jële ci maamam radiallahu anhum. Benn groupe ak noonu boo xam ne famille bi yëpp, famille bi yëpp. Waaw, Abubakar moo nettali, Abubakar ibnu Muhammad la, Muhammad ibnu Amr, Amr ibnu Hazm, noonu lañ ko net càll laga, mu jële ci baayam, mu jële ci maamam radiallahu anhum, yàlla na Yàlla gërëm leen ñoom ñépp. Daf ne anna nabiya kataba ila ahli yaman kitaaban wa kaana fiihi laa yamassu alquran illa tahir. Nee na alayhi salaatu salaam dafa bindoon leetar waa yaman, dafa bindoon leetar waa yaman di leen ca jox ay orientation, di leen ca jox ay yëf. Mu ne leen ba muy wax yëf yi mu boole ca ne bu kenn ci yéen nag di laal alxuraan te laabut, bu kenn ci yéen di laal alxuraan te laabut, sanguwut, jàpput, tiimut. Mu ne boo ko kenn def ci yéen. Alxuraan mbokk yi, bu ñu la ko jëy fekk yoroo njàpp, gàntul. Buñ la ko yónnee te yoroo njàpp, gàntul. Boo nekkee jànq bi naan ci kër gi di fobeere ba agsi ci kaamil bi te yoroo njàpp, teggi ko fa, mbaa nga woo ko la ko teggil boo bëggee fom tege. Moo tax léeg-léeg nga jaar ci mbedd mi seen ñoo xam ne seen marchandise mi ñuy jaay ay kaamil la. Est-ce que ñi ngeeg njàpp? Est-ce que ñi ngeeg njàpp?
Yor kaamil yi ba saf tuur ndox, ngeen baal ma, ba saf saw. Teg leen fenn sawaat, làq sa sawukaay, ñëw jëlaat say kaamil. Laa ilaaha illallaah. Loolu mën naa tukkalum réew. Loolu mën naa taalum réew. Loolu mën naa fitnaal aw xeet. Te toujours nga nekk ci oto yi seen ku yor ay kaamil. Ñee yor ay ajza, jusu amma, jusu xat same, nangam nangam, def ko ay marchandise di jaay. Marchandise moomu bokkut ak marchandise yi. Loolu jaadu woon na su loolu amee, bu fekkee am na ministre bu yor loolu wala gendarme ak alkaati yi, ñu wax ci ñooñu, kuy jaay ay kaamil da nga koy teg ci barab, teg ko fu kowe, yor sa njàpp toog, ku soxla ñëw fa, waaye gàddu ko ci mbedd mi di wër di jaay. Loolu nañ ko def ndox mi, ndaamaraas ji. Waaw, ndox meeg ndaamaraas ji nañ ko def ñooñu ak CD yeeg yu mel ni ko yooyu. Waaye kaamil ŋàbb ci mbedd mi di wër, laa yamassuhu, laa yamassul quran illa tahir. Moo tax mbokk yi koy def nañu bàyyi xel ci ne yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, bu leen laal alquran te laabu leen, te laabu leen. Bu sangu waree sangu leen, bu jàpp waree jàpp leen, bu tiim waree tiim leen, door a mën a laal alquran. Waaw, door a mën a laal alquran. Ay jàpp ko tiimoo rek daal di jël. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Waaw, dana ñëw ci bind ci kanam xëy na jigéen ji nga xam ne seetut tam moom tam noonu. Hadis boobu An-Nasaa'i nettal na ko, Ad-Daaraqutni nettal na ko, al Bayhaqi nettal na ko ak al Asram. Ibnu Abdul Barr ci hadis bi nee na innahu ashbaha bi tawaatur. Nee na hadis bi tuuti kon mu àgg ci darajatu tawaatur. Tawaatur mooy loo xam ne foo dem dégg ko. Loolu ñu tuddee tawaatur, loo xam ne foo dem dégg ko, nga xam ne siiw la, siiw na. Dafa am ci hadiis yu ñu tuddee tawaatur. Tey ñaawaayu nogay bi Sénégal yépp a ko xam. Kon ñaawaay bi mi ngi bëgg a nekk xibaaru tawaatur. Waaw, kon bi gaa yi ñëwee ci hadis bi di ko taxrij, Ibnu Abdul Barr daf ne hadis bi ashbaha bi tawaatur. Ñu ne ko ndax lan? Mu ne li talaqi naas lahu bil qawl. Nee na ndax nit ñaa ngi koy waxante. Waaw, foo dem ña ngi koy wax. Waaw, ñu jële ci Abdullahi ibnu Omar radiallahu anhuma, yàlla na Yàlla gërëm ko mook baayam. Mu ne yonente ba nee na laa yamassul quran illa tahir. Mbokk yi, maa ngi ci Arisaala, niñ koy defee àjjuma jot ci waxtu wi, waxtaanu fajar. Ñoo ngi tey ci yiy waral njàpp, mu di ñett: julli, tawaaf, laal kaamil. Maa ngi toll ci laal kaamil. Hadiis ngi noonu boo xam ne bi Abdullahi doomi Omar Ja, Abdullahi doomi Omar Ja, yal na Yàlla gërëm ko mook baayam, nee na yonente ba nee na laa yamassul quran illa tahir. Ku laabut wërta laal alquran. Waaw. Fii suhufi mukarrama marfuatin mutahhara. Moo tax kenn du ko laal te yoroo njàpp. Kenn du ko nangoo loxob càmmooñ it, kenn du ko nangoo benn loxo it. Kenn du ko nangoo loxob càmmooñ, kenn du ko nangoo benn loxo, kenn du ko nangu teg ko ci suuf. Waaw waaw. Alxaythami tudd na hadis bi ca Majmau Zawaid. Ba mu ca ñëwee moom tam ba di taxrij hadis bi, nee na rijaaluhu mawthuquun. Nee na ñiñ dégg hadis bi ci ñoom ay nit ñu wóor lañ, du ñu ay naxekat. Ay nit ñu wóor lañ, du ñu ay workat. Mu ne kon hadis bi yadullu ala annahu la yajuuzu massul mushaf illa liman kaana tahiran. Nee na kenn du laal kaamil lu dul dangaa laab.
Laab nag ab baat la boo xam ne dafa bari piri. Baat bu ñu ne laab dafa bari piri, dafa bari ay tafsir. Laab ci toj gu mag am na, laab ci toj gu ndaw am na. Toj gu mag ak toj gu ndaw. Toj gu mag sangoo koy defar, toj gu ndaw jàpp koy defar wala tiim. Waaye laabit danañ ko tudde mu'min, ab jullit, ab jullit. Waaw, loolu tam danañ ko tudde. Ku dul jullit du laal kaamil ndax nekkul tahir. Danañ ko tudde it koo xam ne kii ay yéreem a sobewu, ay yéreem moo sobewu. Nee nañ kon képp koo xam ne kii dangaa bëgg a ŋàbb kaamil, bàyyil xel ci loolu nga xam ne moom lañ wax. Waaw, tey am na fooy dem ci pénc mi, mi la joxee boo nangoob ndeyjoor ay sanction tege ca, càmmoñ ngay nangoo. Waaw, léeg-léeg footballkat yi nga seen drapeau yooyu ñuy def te capitaine bi di ko jox capitaine bee ñu joxante ko. Léeg-léeg soo seetloo loxoom ndeyjoor la ñu nuyoonte joxante drapeau yi ci càmmoñ. Waaw, alxuraan kenn du ko nangoo càmmoñ, kenn du ko nangoo benn loxo, kenn du ko nangu rek teg ci suuf. Waaw, moo xam tapis jàkk ji la, moo xam tapis saal bi la, boo ko nangoo nanga ko nangoo ñaari loxo, fab sa ñaari tuñ teg ca fóon ko, teg ko ci sa dënn bi, fekk fu kawe nga teg ko fa. Noonu lañ koy def, noonu lañ koy terale. Borom bi ko wàccee ci ñun terale ko noonu. Waaw, daal ñuy teral ñun ñëpp nag. Mu ngoog. Kon laa yamassuhu illa al-mutahharun, fa zahir rujuu damir ila al-kitaabi al-maknun wa huwa al-lawhu al-mahfuz aw kama qaalu li annahu al aqrab wal mutahharun al malaayika fi suhufi mukarrama marfuati mutahhara bi aydi safara kiraamin barara. Waaye ñun liñ ci yitteel ñun penc bi, loola su kawee ba xam ne boroom xam-xam yaa ngi koy jëme ca malaaka ya, nun tam li ci sunu wàll mooy bu ko kenn laal illa al mutahharun, laa yamassuhu illa al mutahharuna minna. Waaw, laab bu sangu waree sangu, bu tiim waree tiim, bu jàpp waree jàpp. Waaw, nit nag nee nañu mën naa am toj gu ndaw, toj gu ndaw ñu may ko mu jël ca jus u bi muy jànge. Su ñoon ne woon tey soxna Zeynab Sow dafa julli fajar ba noppi te mi ngi toll ci xat samia, mu jël jus u boobu di jàng, ñàkk a yor njàpp du la aaye loolu. Waaye bu dee jigéen ju gis baaxam nag, mayuñu ko loolu ak li muy tuuti tuuti, ak li muy tuuti tuuti. Kon alqiraa nag bi doon ni massin jaisa ittifaaxan, mooy tari te yoroo njàpp. Waaw, tari te yoroo njàpp dara nekku ci insha allah. Mbokk yi, beneen bindangu noonu ci arisala, ñu doyloo ko ba déglu ko ñaar yoon ñetti yoon incha allah, door a indi bind bu bees bi war a tege ci bii. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi ne taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaan leen yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Yàlla na yàlla defar seeni mbir, Defar suñuy mbir ci def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.